Dama bëggoon jël ñaar, Seydi Hadji Malick ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Seydi Hadji Malick dafa sant Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla nit bi mu ko def. Xam nga, Yàlla bi bind nit, amul kenn kii ñëw nekk defal ma diw nit. Nit amul sañ-sañ ñëw nekk defal ma diw nit. Bi Seydi Hadji Malick xamee lool rek, mu daal di sant Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne: alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami. Foofu ni'matul ijaad la Seydi Hadji Malick indi, parce que sant na Yàlla ngir nit bi mu ko def moom Seydi Hadji Malick, boole ko ki nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan fekk ñu réer, mu daal di leen dindi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Bi loolu amee rek, mu ne mumiddina bi wujudil badri zil qadami, mooy ni'matul imdaad. Moom Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu jeexlee dundam si ñett rek, ñett. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Seydi Hadji Malick ñett la jeexlee si dundam. Am na ñu ne ju ja ju ba la jeexlee dundam. Waaw, ja mooy jàng alquran, mooy qiraatul quran. Ju mooy julli, iqamati sola. Ba mooy bay, al infaaqu fi sirri wal alaniya. Si ban aaya la jël? Mooy inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaat wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Seydi Hadji Malick Sy loolu la jeexalee dundam, mooy lan? Taxawal julli, iqamatu salaa. Beneen bi mooy lan? Mooy qiraatul quran, jàng al quran. Beneen bi mooy lan? Di dimbali nit si secret ak si lu yëg. Kon dëgg ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Waaye nag 2 minute wala 3 minute ma laal ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Kooku moom la jox Yàlla jox al xilaafa, moom la Yàlla jox xutbaaniya, moom mooy alxatmiya, moom mooy alkatmiya. Moom ki nga xamante ne mooy Cheikh Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ne yëkk ni ñaari baaraamam yii, mu ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni min yawmin xalaqat samaawaati sab'i. Ñaari baaraam yi la yëkkati, mu ne sama ruux ak ruuxu see yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni, comme nii rek. Bés bi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bindee asamaan juróom-ñaar. Waaw, mu ne fa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne tumuddil anbiyaa wal mursalin, waaye fa ruuhi tumuddil aarifiina wal aqtaab. Moom Cheikh Ahmad Tidiane mu ne ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tëbb yonent yi ak mursaliina yi, waaye ne sama ruuxu man Cheikh Ahmad Tidiane mooy tubb ñi nga xamante ne mooy ñi xam Yàlla, alxaarifiina wal aqtaab.